De voix nga, parce que tamit bu la nit yi xamee, yàgg nga bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi ak diaspora bi ci say humour et tout ça. Donc mu bëgg a laaj, damay taxaw tuuti ci li nga xamante ne moom moo di Wiri Wiri bi, parce que ci la la Sénégalais yi gën bari gën a.
Bëy bëy waru koo yàpp. Man seen nawle laa, yàgg na maa ñëw tournage. Bu ma nee salaamaaleykum ci salle bi, am ñu nëbbutu di ma ñaawal naan Baye Fall fu ma féete, Baye Fall du gis. Yaa ngi dégg ñoom waa Wiiri Wiiri yooyu, turu bu lëm amu ci ku umpule ni Baye Fall wutal ay weer sa bët yi dana yàqu de. Loolu lañ ma doon wax bu njëkk. Kon may ma wut ay weer sotti wut. Nee naa la liñ ma doon fay mën naa ko lekk. Maa ko njëkk a indi fii, maa ko njëkk a yor fii Sénégal, te damaa ñaq am ko. Ducati, ku xam moto xam nga Ducati. Bi ma koy yor booba 9 millions lay jar. Maa ko jënd ci sama propre moyen. Kon du ma yambar. Bu ma demee ba bien yooyu yëpp ma ñàkk ko ndax sama bët yi, suturaal sama bopp a tax. Du dëgg. Ñi ma xam xam nañ Baye Sidi ngi nii, fu ne ànd nañ fa man ak moom. Baye Sidi mii xam na li may wax, fu ne ànd nañ fa man ak moom ci Sénégal. Man góor góor guy takk tubay du ma yëpp. Fu ne ànd nañ fa man ak moom. Dañoo dem ba mujj gi bu may dawal danaa ma gauche gauche droite droite gauche gauche droite droite. Ñoom ci seen jëmi bopp ñu naan ko yow da ngay xaru, Baye Fall mi ngay àndal dana la rey ci àll bi. Ma ne ko tànk may téye direction bi duñ dee mukk. Kon loolu moom defe naa ne féete na côté.
Kon bu ñu la déggee, ñoom ñi nga xam ne doon nga ànd ak ñoom bi ngay man, ñëpp xam leen comme ni ko Awa Sow waxee, ñoom dañ la seet.
Ah, seetaan de daa ëpp, waaye daanaka loolu lay nuru de, ndax am na ci koo xamante ne yoral na ma sama xaalis, ma koy woo, maa ko moom laa njëkk a woo ni ko damaa jënd, damaa war a jënd verre ci ñoom. Du ma tudd nag tudd kenn, waaye bu déggee dana xam li ma koy wax. Mi ngi ak sama xaalis, ma woo ko ni ko saay ndaanaan, damaa war a jënd ay verre de yu jar 150 000. Li nga ma yoreel bu moo ma mënta jox lépp it, amal loo ma ci jox, man ma muttulil ko sama bopp. Mu ne ma dinaa la woowaat. Fii may wax ak yow, bu ma ko woon du ma jël.
Ci ñoom la bokk.
Waaw, xam na ko booy.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi ziar bu baax pël.
Yaa ngi si jàmm?
Sama xarit bi, naka waare?
Maa ngi Da ngay desandi ci Wiiri Wiiri.
Mbaa maa ngi sant bu baax.
Nga ne bi nga doon dem dañ naan Baye Fall utal verre balaa sa bët yi di yàqu. Te ku ne xam na ne bi ngay joué da nga doon dawal moto, di dox say activité. Te xam nga Sénégalais xamul lu teew. Maanaam boo demee ba sonn ba jeex la ñuy soog a xam ne kii li muy wax dëgg la. Maanaam fekk tëralu la ba nga sonn. Ci la ñuy soog a xam ne li nga doon wax dëgg la. Mais est-ce que jàpp moto du benn du ñaar tamit, est-ce que bët yi réellement moment boobu noonu dérangé woon na la ba tax nga war leen ko wax, wala toogoon nga ak ñoom xamal leen ne say bët day métti, da nga war a faju?
Waaye yow nag, yow sax damay am benn lu ma la wax loo xamante ni weer yi ma doon dawale moto bi, yow laa ko abaloon, ndax damaa jaay moto ba. Ana sama weer?
Delloowu la ko.
Ah, man de ba ma jaayee moto ba xam ne dawalatuma moto, mu ñëw interview ba muy dem moto ba mu duggoon soluli weer yi moom laa ko joxoon. Te weer yooyu defe naa Sénégal fii boo dee xool ku ko am du yombul de. Bu dul dëgg na wax, moom laa ko abaloon. Kon sama weer yooyu noonu ba ma ko ba yaa ngi fàttali ko, loolu ëpp na daaw, ëpp na daaw, ëpp na ah.
Daa mel ni fàtte naa ko de.
Waat.
Waaw, ñëw si question bi.
Waaw, moom laa lay wax ni bi ma jaayee moto ba, weer ya ma doon takk nga xam te ne ay bandoo la woon, yow laa ko abaloon nga yéeg ci moto, parce que dama laa yërëm ca ngelaw la, mooy abal la ko. Kon booba laa bàyyi moto te ëpp na 2 at ñemeetuma dawal moto.
Waaw, parce que man dama doon bañ nga dawal moto.
Voilà, parce que yow xam nga li nga, yow sama xarit nga, xam nga bu baax ni que man mii amoon naa problème yu bët. Yow xam nga ko bu baax, ndax yow sama nit nga.
Moo tax ma tëye verre yi.
Kon xam nga ni yow am na loo xam ci li may wax nii. Te boobu pourtant boobu ba léegi maa ngi dem ak sama ngor. Li ma ci def kenn xamul nu mu toll. Li ma def ci sama bët yi, billahi wallahi taala, buñ ma ko delloo woon lu ne mën naa ko cee am. Am na sax ku ma jege ku ma ni waroo woon a jaay terrain bi, ndax terrain mooy àdduna. Waxi tabax nga war a wax, waaye waroo wax wax. Ma ne ko man sama bët yi moo ma gënal àdduna. Te kooku noonu moo posé question boobu, billaay ca laa ko meree. Waroo woon a jaay sa terrain bi, Ndax terrain bi boo ko jaayee, looy tabax bu ëllëgee? Ndax terrain bi fi mu nekkoon nangam nangam nangam. Ma ne ko sawaay, man sama bët yi moo ma gënal àdduna. Bu ma jaayul sama terrain bi ndax sama bët yi da génn di yelwaan, du ma ko def.
Mais Baye Fall, ci biir Wiri Wiri, lan la la apporté woon? Tur moo la fa bàyyi woon wala ndax nee nga sa ngor nga doon dem? Des fois ñu laaj la ndax fay nañ la, nga ne waaw, ñu ngi may fay xaalis bu bëri. En plus série mujj yëpp gisatuñ la woo.
Ma ko jàppe mooy boo naxee góor Yàlla doo ko nax ñaari yoon. Seede Yàlla te man kenn du ma nax ñaari yoon. Te nag bu ma doon ngaaka it war na maa muus, waaye demoon naa ba dugg naa ba mënatuma génn ndax coupé bokkutuma. Dafay am benn instant du la ci boole ndax arbitre bi mooy génne ñi kiy dugg ak kiy dul dugg. Waaye boo jóge jóge ca touché rek nga ne ñëw ni bokkatuma ci. Demoon naa ba Sénégalais yi jaral nañ ma lu nekk, même bu ma ci amul xaalis, am ci bëgg naa la, am ci yow laay seetaan, am ci yow laay daaneel, am ci yow yaa may yow day yaa tax may seetaan Wiri Wiri. Li ma leer ci leer bay leeraay ma Yàlla mooy man raison bu nekk dem naa fa ci Sénégal. 9 millions sénégalais yi ku ci ne jàkkaarloo na ma ak yow nga ne ma yow yaa tax ma bëgg théâtre. Loolu demoon na ba poussé ma, bu ma génnulee sax daf may metti, même bu ma ci amul xaalis, même bu ma génnulee daf may metti. Yaa ngi dégg? Te ñoom ñi ma doon liggéeyee ndool lu jiitu ay théâtre laa doon ànd ak ñoom. Fox naa ko fépp, nañu dem xool vidéo yi. Ki ci nga xamante ni moo ci gën a doon star sama xarit la, ànd nañu lu ëpp 20 at. Ki ci topp jàppe woon naa ko ni ko ñoo bokk gëm-gëm. Keneen ki ci des, ñoom ñëpp samay frère lañu. Mais amul kenn ku mën a yëkkati fukki dërëm ni ma lii maa la ko jàppalee ci sa bët yii, te xamoon nañ ne man am naa problème.
Léegi lan mooy solution bi bët yi? Lan la la médecin yi wax?
Faju rek, dem faju ji rek, parce que mënuñu ma faj fii.
Mais Baye, bu ma la déggee sànq nee nga nax, affaire nax, mu mel ni kon waa Soleil Levant dañ la exploité loolu.
Non, du exploité sax, mais ni ma la ko mën a waxee mooy am na foo xam ne boo fa jaaree ak nit te temps yële, temps yii munoo fee jaar ak moom.
Temps yële dañ la doon nax.
Bu ma demee bay lekk ñax sax, am na loo xam ne du ma ko nangu. Ku Yàlla bind nag man ragaluma la. Billaay billaay taalaay, ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm su man ragaluma ko.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay.
Jàmm ji info. Dégg nañ la sànq sa biir wax nga ni boo daan dawal bàyyi danaan la gauche wala droite aussi, boo ñëwee tamit tournage ñu lay faral di wax que ni moytu ndax bët yi neexul. Kon ñoom da nga doon ànd ak ñoom, mais lan nga ci jàngat ci loolu? Ndax jàpp nga ni tey dañu dem di ànd ak yow ba yàgg ñu commencé di la saboter ci li nga xam ne moom moo di sa handicap?
Ah, mën na nekk loolu da xam nga comédien yu daje moom, li ñuy waxante ci seen biir yëpp doo ko jàpp. Mais am na loo xam ne bu ma demee ba waxtaan ak sama ngegenaay, sabotage laa koy teg. Ndax dégg ngeen bu baax li ma wax? Comédien yu daje dañuy kafante lu nekk, waxante lu nekk, parce que séq nañ ko. Mais am na loo xam ne bu ëppee sabotage laa koy teg. Waaw, loolu la quoi.
Est-ce que ba tey ji yaa ngi déggante ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom nga daan àndal?
Waaw, am na ci koo xam ne ñu ngi déggante moom. Fu ma ko fekk sax ñu waxaan suñu wàllu àdduna. Ñi ci des koo ci woo du la jël. Maaleykum salaam. Galo, maa ngi lay ziar bu baax. Waaye Galo, ñu ngi sant bu baax.
En fait sama question man mooy dama koy accentuer ci li nga xamante ni mooy sa activité précédente yi nga daan def. Ndax jamono jooju fekkoon na la nga nekk si sa digg doole, comme ni nga koy waxee, boo waree dox sa soxla dem doxi ko. Mais léegi pour nga dox sa soxla, il va falloir nit gunge la. Ñaari situation yi boo ko toogee wéet di ko comparer, est-ce que ça te fait?
Dama dootul bëgg dara ci àdduna. Barke maam Seera Fall, lu ma bëgg dara ci àdduna. Dama dem ba dara safatuma. Fi nga ma ni ngay wax ak man ni dara safatuma, parce que bu dul dara nag Cheikh Rafal rek laa gëm. Damay dem ba dara du ma safate, du ma sax a bëgg a dox. Oui. Waaw.
Massa.
Sant rek nga sa teel ak sa xol, sant rek, sant rek.
Taalibe Tuubaa nga, sant rek.
Sokh, léegi est-ce que mën nga defaat beneen appel ci ñi nga xamante ni ñooy autorité sénégalaise yi pour ñu wattu ko, ak ci yan coordonnées lañ koy jotee, ci yan numéro lañ ko war a mën a jotee bu fekkee dañuy jëlal seen dimbal di ko jëmale ci moom?
Waaw, parce que comprendre nga te Fall li mu fi wax lépp, maanaam ku nekk dégg nga ko. Te li may wax chaque jour rek mooy jullit bu nekk jullit nga, gor su nekk gor nga, comprendre nga. Lii mu def nii, Sëñ Tuubaa xam na ni ñun ñoo yu ñaar suñu nit la. Neexul waxuma la ak nag mu dal la, comprendre nga, parce que tey àdduna lépp gis-gis la. Waaw, àdduna lépp gis-gis la. Taalibe Sëñ Tuubaa la nag, Baay Faal dëgg la, barki maam Seera Faal. Tey bu tuuree xéwal rek, xëy na xelam moo sori. Waaw, parce que tey ki nga xam ne moo yoroon njabootam, tey ñu yaakaar ko ci lépp, di ko xaar ci lépp, bu demee tey ba toog ñu koy womat buy dox, metti na. Barki Sëñ Tuubaa day jaayante nii rek, parfois nit nuyu ko, moom nekk nanteem mooy tax yow doo xam li ko dal. Waaw, mais yow mi koy nuyu, boo bàyyee xel dëgg, di nga xam ni kii est-ce que Baay Faal la. Barki Sëñ Tuubaa, démb toog nañ, nit ñëw nuyu ko, xaritam keus ñoo ko xam ni sekk nañ lu nekk, nuyu ko di jàmm santeeg moom ba kooku génn dem, mu wokk ma ni ma kii kan la. Barki alxuraan, comprendre nga. Kon metti na, ñu ngi ciy woo ñëpp, comprendre nga. Ku ci mel ni tey Doro Gueye, suñu frère la, gis nañ ñu baax yi ngay def ci dëkk bi. Man Sokh sa frère maa lay woo, ndax suma combat bi passé dama ñëw dernier moment nga def ci loo mën ak loo mënul. Di ci woo kenn koo xam ne suma frère la, suma xarit la tamit, muy Ousmane Fall, borom Batora, xam nga borom Batora fitness. Maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax, ndax lii tey suñu combat la ñun ñëpp. Di woo ki nga xam ne mooy Thierno Ndomba. Man du ma woo kenn te woowuma la, parce que xam naa li tax ma lay woo, te am na fuñ jaar ci cas yu demee nii. Dama lay woo nga ibbi bunt yi ñëw jàpp ci, comprendre nga. Di ci woo ku ci mel ni suma jigéen, suma xarit Rama Maki, dama bëgg xam ngeen jàppale ma ci combat bi nii. Mortala duñu ngaaka AS Pikine, maa ngi lay woo ci combat bi nii. Woo naa ko pour mu ñëw sax, pour ñëw fekkee lii nii, parce que tamit xam nga man yii nii yu ma ciy dox yëpp damay woo Mortala duñu ngaaka. Xam nga Jazz AS Pikine, maa ngi lay woo ci combat bi nii. Xam naa li tax nekkoo fi, mais xam naa li tax ma woo la ci combat bi. Dama bëgg ngeen jàpp ci combat bi, parce que Baye Fall Baye Fallu Sénégal la, Baye Fall Baye Fallu àdduna la. Diaspora bi ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, lépp lu ko waay mën a dimbalee te yàlla tax. Man Sokh seen frère maa ngi leen di woo, di leen ñaan dimbal. Suñu yaay Marème Faye Sall, dama ciy insister waat, comprendre nga. Dañ lay ñaan fi nga jaar ak ñeneen ñi, sénégalais yi teg ci seen bët, nga dimbalee ko suñu frère bii nii, parce que tey soxla nañ ko ak yeneen i cas ak yeneen i cas. Man li may wax chaque jour rek, takk sër moo ma booleeg bëre, mais man lii laa jàpp ni mooy samay combat. Te bëgg naa képp koo xam ni mus ngaa sonn ci Sokh wala nga yàgg sonn ci benn doomu aadama te yàlla tax ak xol bu set, nga ñëw jàppale Baye Fall ci barki Seydina Mohamed. Waaw, moom nag numéro am dinañ leen ko jox, ngeen affiché numéro bi. Diaspora beeg fépp, lépp lu ko waay mën a dimbalee te yàlla tax, ñu évacuer ko dem, ñu lijjanti situation mu ñëw yeggali parcours am ci jamono. Parce que tamit nekkul pas boo xam ne jeexal na, nekkul ku kenn yaakaarul, parce que ku yor njaboot, njaboot gi di la xaar, yaakaar nañ la, comprendre nga. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen dimbali ko, ngeen taxaw si, parce que Baye Fall ku ko xam xam ni góor gu dëgër la, ku ko xam xam ni ku am ngor la. Mais feebar dina toll foo xam ne da nga koy weer, boo ko weerul du saafarawu, parce que ki jaay ay terrain am, jaay ay bien am, jaay ay motoom, lépp lu mu yor mu def ko ci ay bëtam, mënul wér. Kooku bu gënee toog day gën a metti, comprendre nga. Te moom la njaboot gi di xaar. Moo tax ma ni ko jàmbaar, mu ne ma naa, ma ni ko gor nga, te gor dëgg-dëgg, gor dëgg-dëgg du tàllal loxo, parce que xol ba moo ko dul attan. Mais am na fu muy toll foo xam ne loolu lépp da nga koy jël teg ko suuf. Waaw, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, képp ku gis lii seetaan ko, nga ñëw jàppale Baye Fall ngir bu dee benn fan bu nga xam ne bégal na la ko, nga ñëw dimbali ko te yàlla tax. Waaw, numéro am nag dinañ ko affiché, jox ko ñëpp, lépp lu ko waaye mën a dimbalee nga yónnee ko ci numéro bi. Waaw, aca bàyyi léegi yow joxel sa numéro.
Baye Fall, dafa am lenn loo xamante ni aussi bëgg naa la ko laaj, te yaakaar naa ni duñu dajaloo ci jotaay bi ni mel ba noppi te duñu la ko laaj. Série yi, gis nañ ne à part Wiri Wiri, am na série yu bari yoo xamante ni dawaat na fi te waa Soleil Levant ñoom ñoo ko def. Est-ce que série yu bees yooyu nga xamante ni tourné nañ ko, am na ci yoo xamante ni woo nañ la?
Déedéet, woowuñu ma de.
Joxal numéro bi léegi.
Joxel numéro bi na mën a jot.
Numéro bi ñu ma mën a jote mooy sama numéro bi ma yor ci sama téléphone bi. 77 826 90 96.
77.
77 826 90 96.
826. 90. 96.
Waaw, beneen numéro bi mooy 77 696 55 40.
77. 696. 55 40.
Waaw.
Ok, jaajëf.